Soxna Maymuna Suxra nag mooy doomi Sëriñ Tuubaa la, mooy am caatam ci jigéen ñi, mu tudde ko soxna May mu mag mee lu doon wax. Moom it muy wax jaar na fi doomi soxna baaxoo jaar, jàngal nañ ko alxuraan ba mu wattu ko, bind kaamil jébal ko Seex Moustapha, ndax Yàlla dogal na ab kaamilam fekk fi Sëriñ Tuubaa. Seex Moustapha moo ko toqi, moo tax ay waayam sax da nga ciy dégg lu bari, maanaam Seex Moustapha noonu na ma, Seex Moustapha noonu na ma, da nga ciy dégg ci ay waayam lu bari mu di ko wax. Nee na man yeex na maa xam ne Sëriñ Modou Moustapha ñoo bokk baay, ndax nee nañ dañu daan jox suñu masaan dem dañuy teral jox ñu lekk ba suur, su ndax soo mu jox ñu mbubb ne ñu fomp leen ci seen taalibe baay laa, ñu naan suñu taalibe baay bi daal moo baax rek, ndek boobu ñoom ñoo bokk baay. Loolu day won ndoomi Sëriñ Tuubaa kon niñ mel ñoom, niñ bëggantee, nga ne kenn ku nekk da nga jàppe sa morom ni sa jëmm mbaa sax mu gën la sa jëmm. Digga may Laylatul Qadr nag booy dafa xëy day cër bu ko Sëriñ Tuubaa séddi rek, am cooware benn bis rek ci ak nga xam ne boobu doonagul mag noona, wax Cheikh Modou Fadel moo fi nekk, Sëriñ Modou Sa jóge na fi, mu am yéene yi dundal guddi gi, wan ñett mu wut ñetti ginaar booba lool la tolloo, lool la am, mu togg ko dem jébbal ko Cheikh Mahamadul Fadel ci guddi gi, guddi gi Laylatul Qadr. Ci la ko ñaanal ne ko nag dana dem ba kay sa njort, danga dem ba di ci rendey gileem, te lool nag lu wér wér la, lu dem ba am la. Ñetti ginaaram yooyee moom la Cheikh Bassirou Sarr di wate 3000 ginaar di ko togg ci guddi Laylatul Qadr di ko jébbal. Nga xam ne genn ginaar gu nekk rek jur na 1000 ginaar, ñetti ginaar yooyu mu joxoon Cheikh Modou Fadal, mu ñor ko lool, nga xam ne lépp lu mu am rek ci Laylatul Qadr lu ko jëme, di ko dundal, di ko dundal. Doomi Sëriñ Tuubaa yépp xam ko ci lool, jàppale ko ci loola. Mooy fàttali ko Sëriñ Saaliw da ca daan ñëw, Cheikh Mamadou Mourtada di fa ñëw, doomi Sëriñ Tuubaa yépp di fa ñëw di ko ndokkeel si ci bis bi, di ko ànd ak moom, di ko ci jàppale it. Mu def ko mbi bisam, nga xam ne mooy lu mu am rek léppam ci la ko jëme, nga xam ne lu mu am lépp lu mu am rek néegu ko ca def. Daayira yi nga xam ne daayira ba xam ne saa bu ma weer masaan weer ko masaan teru ñu di ko daayira yu bari sosu, daayira xadar yu bari sosu, ñu di ko jébbal lépp ca bis ba la koy def. Kon day wan ne kon xam te lépp na xam ngeen xam fi ko Sëriñ Tuubaa tegoon, fi ko Sëriñ Tuubaa tegoon. Sëriñ Tuubaa ko fonkoon Laylatul Qadr ba def ci ay def na ci ab diwaan boo xam ne diwaanu Laylatul Qadr, nga xam ne xas yi mu fi def yëpp Laylatul Qadr la ko tënkee. Daa ko màggal ci nekkam, daa ko fonk, daa ko fonkal, te kenn ku nekk da ngay xool bëggu Sëriñ Tuubaa nga di ko dàkk, di ko def. Nga xam ne Laylatul Qadr màggal bëggu Sëriñ Tuubaa la, mu dàkk ko foofu di ko fa màggal, keneen dàkk leen, keneen dàkk leen. Sëriñ Tuubaa ñi koy jëfal ñëpp, kenn ku nekk ay bëggam ngay dàkk. Ku mënta matale yëpp na nga dàkk ca lenn, def ca sa lépp, fonk ko, man caami la nga bëgg lépp. Moom nag guddi googu la tànn, te guddi googu sunu Boroom nee na xayru min alfi shahr, inna anzalna fi laylatil qadr, ne alxuraan ci guddi laylatul qadr lañ ko wàcc ci baytul izza. Baytul izza mi ngi ci asamaan su mujj si féete ak àdduna. Ki ju laylatul qadr la ko jële lawhul mahfuz indi ko foofa, atte yaag yépp lu ca mate wàcce, Jibril dem jël ca la tolloo la wàcce ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mooy laylatul qadr xayru min alfi shahr, moo gën junni weer. Junni weer mooy 83 at ak 4 weer, 83 ans 4 mois, mooy alfu shahr, mooy junni weer. Nga xam ne ki ko màggal am nga mel nga ne ko dund lu toll noonu, jaamu Yàlla sun lépp te Yàlla nangu ko. Màggal geen guddi nga am ca lu toll noonu, loolu ci Laylatul Qadr rek la am, te Yàlla mi nu bind moo ko wax. Tanazzalu malaa'ikatu fiihi war ruux, nee na malaaka dañ ci wàcc ànd ak Jibril ci guddi googu, wàcc ba ci àdduna, bi izni rabbihi min kulli amr, di ñaanal jullit ñi, dina waxal am ci seeni ñaan ba fajar ñu dellu. Salaamun hiya hatta matla'il fajr, nee ba fajar fenk na ñu delluwaat.
La tax Jibril di wàcc ànd ak malaaka yi nag, kon loolu lu màgg la. Xam gim xam loolu nag moo tax mu jël léppoon def ko ci Laylatul Qadr, moom soxna Maymuna as-Suxra. Yàlla na ko Yàlla fayal. Njabootam gi nga xam ne ñoo fi des, Sëriñ Moodu Mahfuus ak i rakam ak seeni doom, Yàlla dëgëral leen, kàtt na leen ba ñu àggale seen yéene yi waajur woowee, te lu mu ca am rek ci aw yiw mu bokk ak ñoom te bokk ak mboolem jullit yépp ci barke Seexul Xadim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.